Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Baax a baax a baax a baax.
Live bu mu taal son moom nga ciy dégg.
Bokk day bay.
Dañu lay seetaan de. Yenn ko la gudd na waaye loolu sax ak borom moom yëg ko. Zal seetaan nañu.
Di tax boo ma seetsee dama bëgg nga ñibbee, nga ñibbee, ni soo ñibbee danga may weetal. Lu tax boo ma seetsee dama bëgg nga ñibbee, nga ñibbee, nga ñibbee, danga may weetal. Tëdd di xalaat, di xalaat ka ngay dellu see. Yow soo tëddee, soo tëddee sama wet, ca laay am sécurité. Di xalaat nga dellu see, di xalaat nga dellu see. Xaw ma sax looy ñibbi, yow looy ñibbee, danga ma weetal.
Bala ko demande may ni Cheikh Yérim Ndomane sama ni waawa topp naa la xale bi de xam nga man wuy naa la. Tey ma way na leen wuyu nag ku ne way na benn wuy la maa wuy la Cheikh Yérim Ndomane sama Ismaïla Mbaye wóolu naa la yow xale bi de xam nga man wuy naa jongo ma daagul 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 su la neexooy. Tey ma way na leen wuyu nag ku ne way na benn wuy la maa wuy la Cheikh Yérim Ndomane sama Ismaïla Mbaye wóolu naa la xale bi de xam nga man wuy naa. Bilaay yaa def ci man ma xam ko te du ma la fowantoo baby. Doxal doxal daagul bu la neexoon Sénégal ni waaw waaw jongo maa bi danga fu xam nga ni bilaay man wuy naa la. Ba nga jàll ci garaba seetal ma business li ma puissance sene ki bi de fi gaaw wo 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 mu bëgguma mu jeex. Mama Diallo man de wóolu naa Babacar Bousso waaw Babacar seetal ma puissance Babacar Bousso li ma puissance sene ki bi de fi gaaw le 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 mu bëgguma mu jeex. Bilaay man de wóolu naa leen. Bilaay seetal ma puissance lii di jama lii ma puissance suñu kii bi de fi gaaw le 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 mu bëgguma mu jeex. Bilaay man de wóolu naa leen. Waaw waaw. Bilaay Siri Njaay seetal ma puissance Leen ma Pape Popo waay.
Waaw waaw.
Waaw, Youssou nuyu nañ la. Youssou waaw.
Moustapha.
Moustapha.
Noonu la bëggee yaayam.
Yow dundal rek.
Waaw.
Yow li tax nga bëgg ma dañoo bokk deret man ak yow.
Dëgg la.
Looloo tax ni nga ma bëggee sax xamoo ko, ndax jóge neen sa maam la ñu tuddee Alaaji Jóge Jeng sama baay. Donc yow boo taxawee fii di way lu war la, loo dund doyul. Di nekk ci yow nag ci ay qualité yëpp mënuma ko wax fii, ndax su ma ko waxee dama lay catu. Dundal wéral. Waaye maa ngi nuyu lawbe yëpp, maalaw yi tey nag dañoo teew. Ismaïla, yow ak Modou Mbaye. Waaw.
Waaw. Nga ni.
Dama ni lu baax li ngay wax sa nawle si yow la ne. Xaw ma kan, waaye yow sa yar ak say teggin mën na laa may lu ne. Bi nga màggee baax mel nii nga mel, day nii nga mel.
Dëgg la.
Alaaji ñu ko di sa baay bi mu ñëwee fa tabaarakallaa, bi mu jëfee ba dem, bi nga ñëwee da ngaa jëf. Nga màgg baax, am jom, bari valeur, am personnalité, kenn seenu la fenn. Lii ngay def nga teral ci saw askan ba ñëpp seen la. Boo duggee bari boo leen mënoo jee fa tabaarakallaa ak a baax rek lañ ci teg. Kon yow sa yar mën na laa may lu ne. Ku ci boqataani giléem bi nga gàtt kat baa ko xam waajaa ngi Modou Ba.
Dama ne Ismaïla Mbaye, suukar bu gën a ndox wàññi ko booba daa yëgut. Dama ne suukar bu gën a ndox wàññi ko booba daa yëgut. Dugal nga sa bàyyi tudd dangaa doonu ndaanaan. Doomi tiir bi daa doonu ñaw, doomi puuse bi daa doonu toj, Momo Dieng daa doonu way. Dugal nga sa bàyyi tudd ndaanaan nga ñaari yoon. Boo wayee ndaanaan nga, boo wayul ndaanaan nga, dëkk bi ngay ndaanaan. Dëkk bi ko xamee du ko def. Yàlla yàlla guddal sa fan. Li nga wax sa nawle bee moo nu yëkkati.
Laa ilaaha illallaah.
Asko bu gërëm nawleem, asko bu wax nawleem lu baax. Yàlla yàlla guddal sa fan. Noo ngi nuyu ñu fekk ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaye Jean Mbaye sama rakk ji, maa ngi lay nuyu.
Jërë ngeen jëf.
Waaye kontaan naa waay Ismaïla Mbaye.
Waaye ku ne ngéwél neexul da nga cee bokkul.
Sama frère moom Modou Mbaye tey dañ maa seet si, nekk ay ndaanaan. Waaye ma nekkoon ci maalaw yi rek lawbe yi. Nga xam ne nag dañ maa bëgg lool.
Waaw waaw, am na solo.
Bàcc lawbe ñëw na borom Italie, nekk nag ñu baax.
Yow bul ma miin a miin ba fàtte ma yaay. Coli ma naa bëri lool waaye nangul ma ci noppi jafin. Yow bul ma miin a miin ba fàtte ma yaay. Lay loo bañ bañ ba ma nangal la biir ci dina xam aadama. Saf na ba noppi. Yaari taa kenn du safari. Yaari taa kenn saf na ba noppi. Hey, kenn du safari. Bari ni ma rombal de yow daa ko jël la jëm si li ma yaaye baay ma moo ja saf na ba noppi. Saf na ba noppi. Kenn du safari. Nangu saf na ba noppi. Kenn du safari. Arafa amana fi jamana bay bisilo. Ak mama yu ndaw fi ci ba ca buuru géej. Arafa amana fi jamana bay bisilo. Ak mama yu ndaw fi ci ba ca buuru géej. Laa kon faa kon yaa ko lebu baagi. Mama yu ndaw fi ci ba ca buuru géej. Bul ma miin, bul ma miin, miin, bul ma miin ba fàtte ma bëgg yaa. Bul ma miin, ci lay la naaw. Bul ma miin, masul la fiir, bul ma miin. Bul ma miin, isma bul ma miin, bul ma miin ba fàtte.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.